Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen di yoo dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour. Dañu koy dooree ak jëye ji xew foofee ca Dakar ni ki démb kon foofee ca avenue Roume, nga xamante ni nag kon immeuble bi li di Société générale des banques du Sénégal muy SGBS fa la nekkee, ak soxna Sile nga xamante ni nag fa la doon liggéeyee, jóge ci kaw boobu lépp immeuble daal di daanu, ñu mënees koo tuddee ak xaru. Kon jamono jile nag daal di nañuy am ay xibaar yu bees jëmale ci moom soxna Sile, mi ngi wuyoo ci turu kon Daba Rokhaya Coulibaly. Moom mi leen nag kon am na 30 at ak lu tegal te mi ngi doon liggéey ca département conformité foofee ca siège u SGBS. Daal dinay sax mujjee ñàkk bakkanam kon gannaaw boo mu jógee ca kaw immeuble boobee daal di daanu. Moom soxna Sile nag, li waral mu daal dee def joojule jëf jamono ji xamaguñ ko, waaye am na source yuy avancé ni moom soxna Sile nag kon amoon nay complication psychique, muy jafe-jafe ci wàllub xelam ci diiru ay weer. Ak lu ci mënti am, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di police daal dinañ ci ubbi ab l'enquête ngir leeral ana ci yan anam la faatoo moom soxna Sile di wuyu ci turu Daba Rokhaya Ndiaye. Jëye ji xew Tiwaawan ñu daal di koy waxtaanee foofu le nag ci hôpital Mame Abdoul Aziz Dabakh. Service néonatologie ba nag lu toll ci 11 bébé ay liir yu tooy xepp ñoom ñoo fa daal di ñàkk seen bakken gannaaw bu bërëb yooyee kon daal di lakk. Daal dinay am ñett yuñ ca jotoon sauvé. Fi mu ne nii nag kon ci biir coow loolu lekk nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr nekkoon ministre de la santé, daal dinañuy tekki ndombal tànkam jox ko kii di Marie Khémesse Ngom Ndiaye, moom moo ko fi wutu jamono ji. Njiitu réew mi nag Macky Sall ni ki tey ji dana dem foofee Tivaouane daal di waxtaan ak xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour, waaye itam kilifa ya fa nekk. Lu ko weesu nag dana xool li nga xamante ne moom moo xew ca hôpital ba ak yan dogal lañ ca war a jël laata mooy dem masawu njabootu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci ñàkk. Ci fàttali nag jëmale ci mbir moomee, kii di procureur bu Thiès El Hadji Abdoulaye Ba ni ki démb mi ngi doon janook taskatu xibaar yi, daal dinay wax na nag jamono ji yoon ma ngay def liggéeyam te fas yéenewu la baal képp ku nga xamante ne rek responsable nga wala sa loxo takkee ci mbir mi nga xamante ni moom moo yóbbee boobu lépp incendie ba 11 tuut tànk di ay liir daal di ci ñàkk seen bakken. Xamle na ni itam kon jamono ji lu toll ci 6 nit jot nañ leen a déglu te enquête bi mi ngi wéyandi. Ñu wax ci beneen mbir ci lay xibaar jëmale ci ngóor si di Xaasim Ba, mu nekk ki nga xamante ni kon jamono ji leer na ni moom moo faat soxna si di Kiné Gaye foofee ca Pikine Rue 10. Gannaaw nag kon ba ñu ko daal di tegee loxo, fi mu ne nii mu daal di nekkoon en garde à vue. Xaasim Ba daal di nañ koy déféré ca parquet ba. Daal dinay am nag révélation yu mu def ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Moom Xaasim Ba nag daal dinay xam le ni kon mi ngi regretté bu baax a baax ay jëfam. Nee na nag jamono ji kon amul dara rek lu mën a expliquer li nga xamante ne nii moom la daal di jëfee, te nee na fi mu ne nii nag conscient na ci. Nee na daal dinay gaañ doomi jàmbur boo xamante ni innocente la, deful woon dara, rax si dolli sax xaritam la woon. Te nee na loolee waral kon mi ngi baalu ak bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy njabootuk Kiné Gaye, di baaluwaale ak sax moom ak njabootam, ndax nee na jamono ji kon jural na leen toor bu baree bari. Moom Xaasim Ba nag daal dina cay dolli ni kon leer na ko ni moom doomam jilee nga xamante ni moom la fi bàyyi dootu ko gisati wala bokk du ko gaaw a sax gisati. Moom Xaasim Ba nag nee na mi ngi baalu ak itam doomam joojee nga xamante ni moom la fi bàyyi. Nee na nag fi mu ne nii ñaanul njekk itam sollicité wu lekk clémence ci kanamu yoon. Nee na moom mooy responsable moom képp ci li nga xamante ni nii moom la def, te nee na nag loolee waral kon mi ngi ñaan rek yoon bu daal di def liggéeyam ak rigueur bi mu ca war a àndal. Moom Xaasim Ba ci fàttali nag kon daal dinañ koy placer sous mandat de dépôt niki mercredi bi ñu weesu, gannaaw ba ñu demaatee foofee ca établissement Mansour Sy ba ca Pikine defaat reconstitution des faits. Bokk na ci li ñu koy toppee lii di assassinat avec acte de barbarie, vol au préjudice de l'employeur ak lii di abus de confiance. Baree bari nag jamono ji ñi ngi xaar yoon ban àtte lay teg ci ak kawam moom mi di Xaasim Ba, rawatina sax njabootu ki nga xamante ni moom moo di Kiné Gaye mi mu faat. Beneenub jéeya moom la ñuy waxtaanee yëf yi kon mu ngi daal di xewee ca village bu ñuy wax Kubanaawo, nekk ci département bu Bignona. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo Libération ni ñu ko fësalee, ab drame familial moom moo fa am, ndax ki nga xamante ni mooy xale bu jigéen bi lee di wuyoo ci turu Fatou Badji, moom mi leen nag mi ngi am 19 ans, ci guddik 17 jàpp 18 mai gi ñu nekk kon la mu def du leen lu dul tàngal ndox mu tàng jër daal di koy soodee ab magam bu góor bu mu bokkal benn ndey ak benn baay. Te la ko waral du leen lu dul magam joojee daf ko doon tere kon lim doon génn guddi. Moom mi nga xamante ne moom mooy Babacar Badji nag, mooy mag ja, nekk élève sax en classe de terminale, dafa mujjee ñàkk bakkenam ndax lakk-lakk yu metti yam ca jëlee. Bu ñu dellu see kon ci yëf yi ni mu demee, journal bi di xam ne ni nag kon ca guddik 17 jàpp 18 mai la lépp xewee, gannaaw ba ki nga xamante ne moom mooy Fatou Badji dem ba mënatul supporter conseil ak li nga xamante ne mooy jubbanti yi ko magam ji di Babacar Badji di def ci moom. Ca nam ka daan teree nag mu bàyyi di génn guddi, ci la bàyyi ba xaaju guddi jot kon mu daal di dem fekk ko ca néegam, tàngal ndox ba mu tàng jër daal di ko koy sotti. Gannaaw ba ñu ko évacuer ca service urgence ya foofee ca hôpital bu Ziguinchor. Teewul moom mi lee di Babacar Badji dafa mujjee ñàkk bakkenam ni ki mercredi bi 25 mai, gannaaw kon bu mu jëlee ay lakk-lakk yu metti ca soode ga ko rakkam jile di Fatou Badji daal di koy def. Fi mu ne nii nag moom Fatou Badji daal di nañ koy teg loxo ñi nga xamante ne ñoom ñooy brigade gendarmerie bu Bignona, gannaaw bañ leen yëgalee kon drame boobule. Dinañu wàcc ca bërëb ya ba teg ko loxo moom mi nga xamante ne moom mooy Fatou Badji, nga xamante ne la mu def du leen lu dul soode magam bu mu bokkal ndey ak baay, te dara sababu ko lu dul lam ko doon tere ni ko na bàyyi nag di génn guddi. Li xibaar dañ koy daal di jeexalee ak wàllub tàggat yaram jëmale ci li nga xamante ne moom mooy éliminatoire CAN 2023 yi. Jàppale ni nag ñett ñu bees daal di nañuy def seen entrée ci tanière bi. Ki nga xamante ni nag moom moo di coach Aliou Cissé daal dinay confirmer kii di Alpha Dionkou nekk FC Barcelone, ki nga xamante ni moom mooy Demba Seck nekk Torino, kii di Iliman Ndiaye nekk Sheffield. Ñoom ñëpp sélectionneur bi la di Aliou Cissé daal dina leen di woo jëmale kon ci éliminatoire CAN boobule di CAN 2023. Fàttali nag gaynde yi seen sortie bi ñu war a def bokk na ci seen jano ak Bénin niki 4 juin foofee ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio, waaye itam 7 juin di janook ñi di waa Rwanda foofee ca diwaanu Kigali. Les rencontres nag ñu ngi compter ci première ak deuxième journée yi jëmale ci lii di éliminatoire CAN 2023. Football la ñuy woy di waxtaanee ba tey ak li nga xamante ne moom mooy finale Ligue des champions bi ñu war a amal niki suba foofee ca Stade de France. Mu war a dox ci diggante Liverpool bu Sadio Mané ak Real Madrid. Jamono ji nag stade bi daal dinañ koy yeesalaat ginnaaw sax ba ñu defaree pelouse bi niki fan yi ñu weesu. Daal dinañ koy décorer di waajal final bi nga xamante ni ñu baree bari kon jamono ji ñu ngi nekk di ko xaar, war a dox ci diggante Liverpool ak Real Madrid. Ki nga xamante ne moom mooy Sadio Mané daal dina xam ne ni nag kon pare na bu baax a baax ci boobu lépp final. Lu jëm nag ci prolongation ci club boobee di Liverpool nga xamante ni jur na coow lu baree bari, ku ci nekk itam di ci laajte. Moom Sadio Mané nag nee na buggu cee prononcé wu, waaye bu final bi noppee rek dana ca wax lan moo nar a nekk taxawaayam. Internet yi, fi la ñu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar. Yaa ngeen jëf.